Ci texte yi, ci clip yi, mais également ci maquette album yi wala single yi également. Dañuy gis loolu ba bu ci mujj bi gis nañu ñu bëri nee nañu ça renvoie un peu à image Adam et Ève et la pomme, entre autres, jeunesse boobu. C'est fait sciemment, da nga ciy travail personnellement wala sa staff kese la?
Bon, loolu sama idée la. Je remercie Mat Pixel, moom moo ma permettre ma def ko image. Mais sama idée la au départ, parce que album bi nii dama ko yàgg xalaat depuis ay 5 ans si ginnaaw. Def naa ay projets yu bëri nag avant muy génn. Maintenant idée bi, il faut ma wax ko par rapport ak titre album bi. Loo ñeme ñàkk. Su ma nee loo ñeme ñàkk, après cover bi ma def image wu Adam et Ève bi. Boo xoolee si dans l'histoire, ñun nit en tant que nit, jour boobu lañ njëkk a ñàkkee. Tu vois, ñàkk bi foofu la commencé. Donc c'est l'image boo xamante moo doon nekk image bu image mënul gën a coller que boobu noonu ci cover album bi, tu vois. Léegi après ma jël sama bopp def ko si benn genre bocal, teg loo ñeme ñàkk, maanaam sama bopp laa ñeme ñàkk. Parfois dina tiitaloo nit yi nekk parce que gis benn bopp bu ñu dagg, mais c'est artistique. Yëfu art la, art dafa am liberté am. Il faut pas nga ne non, lii dafa kii rek, du ma ko def si art bi, parce que si art bi la bokk, mënoo ko si bañ a def. Léegi après, pour war ni sama bopp laa bëgg ñàkk, mooy soo nekkee si benn yoon boo xam ne nekkul comme yoon yëpp, par exemple jàngi wàcc, nekk benn élève, nekk benn enfant bu normal. Su fekkee duggoo si yoon boobu rek, boo génnee naan da ngay poursuivre say rêve, naan da ngay def football wala da ngay def danse wala da ngay def leneen loo xamante ni nekkul li nga xam ne sa parents yi moom lañ la tànnal, foofu mooy dugg nga si yoonu loo ñeme ñàkk. Parce que su échecgee rek dañuy ne voilà, waxoon nañ ko. Loolu moo tax ma def loolu noonu, ma def image boobu noonu.
Alors man je reviens.